Ngi ñëw nga yeggale foofu ci nuyoo bi. Chapitre réaction yi laa jox. El Hadj Diouf dafa ne c'est à notre portée, pour wax ni groupe bi Sénégal bokk daal jafewul. Fadiga nee na le Sénégal est dans un groupe relativement équilibré. Ah, kii di ma ñëw ci entraîneur bi Pape Thiaw, moom nee na on respecte toutes les équipes du groupe. Nga wax lan yow?
Bon, xam nga football moom amatul équipe bu ndaw.
Ah.
Et d'habitude sax Sénégal moom bu nekkee favori moo ko jigul, nekk outsider ko gën a jig. Maanaam équipe yi dajeel, équipe yu metti la, équipe yu diis sax, d'habitude ci la ci Sénégal di gën a génn. Waaye man au-delà de li nga xam ne joueurs yi ak équipe yi ñoo war a daje, environnement wu tanière bi lu am solo la.
Environnement bi.
Waaw, ndax gis nga ñoom Augustin yii nañ ñoo abal lii laay war a suul yi, looluy dëgg de. Ñoom Augustin Senghor ak bandam nañ ñoo abal.
Ah, xam nga Fede nag moom.
Waaw, waaye dara.
Ah.
Nañ ñoo abal la, doy na.
Li ko fi teg moo ko fii mën a jëlee.
Xam ne la ca ne moom candidat la ci leneen moo tax. Te toog ci fédération bi day yokk chance am ngir mu doon foofu mu bëgg doon candidat.
Place Motsepe wala.
Nguur gi moom Jubal jubanti gi moom dana àgg ci tanière bi. Ministre Khady Diène ngi ciy def liggéey gu am solo. N'empêche lobby bi nga koy jéem a xeex rek, moom mi ngi réformer xaalis gi daan taxawaalu per diem yu exorbitant yooyu yëpp. Moom mi ngi réforme, moom mi ngi bale rek, moom bale la rek, sëgg di bale di dem. Des fois nga gis xoolal benn une commandité nga xam ne bale bee fa àgg. Lii li muy bale jéggi na dayo, moom mi ngi bale. Gaa yi ngi bëgg a dee, dañoo ñemewutu yuux, waaye ñu ngay bëgg a dee. Tanière liquide da daan taxaw. Est-ce que xam ngeen équipe nationale bu daan dem, xaalis bi leen état di alloué, xam ngeen ne liquide la daan demee?
Liquide.
Billaahi liquide, billaahi laa la wax, liquide la daan demee. Xam nga loolu. Léegi xoolal montant yooyu ñaata la daan toll.
Liquide.
Liquide cash mallette mu dem. Sénégal ñun.
Ci suñu campagne yi dem.
Campagne yi fédération di dem lépp, xaalis gi ñu doon yóbbu liquide lay demee. Kañ li ma la wax làmbantuwuma ko. Te gars yi
Te campagne yi ay milliards la.
Milliards yooyu liquide la daan demee.
Su ma fàttalikoo campagne mu mujj bi coupe du monde, on parlait de 14 milliards.
Pour Pour final.
Sept duggoon. Waaw, pour bu ñu yeggee final.
Biñ toogee xaalis ba ca la yam. Maanaam Sénégal gars yi dañuy dem compétition, ñu ne leen xaalis ba final 9 milliards par exemple, ñu toog match de poule ne 9 milliards yi jeex na. Réew mi fi ñu jóge daf sori. Je te promets.
Après, Président de la République ne malgré tout ça li ma leen diggoon dama leen koy jox comme prix.
Ay nitam la, da leen di neexal parce que ñooñu am na yeneen institution, ay organes, ay nit yu ñu influent. Après buy mate nit ñi, ñooñ duñ leen wax dara. Xam nga Macky moom kaay ma jox leen ngeen noppi ma rey nit ñi rek ci la newoon. Macky lii rek la newoon, kaay ma jox leen ngeen noppi ma rey nit ñi ngeen noppi.
Kon faaw ñu def toilettage.
Waaye yow Moom mi ngi toilette moom.
Ci tanière.
Moom mi ngi fomp, mi ngi raxas.
Léegi équipe bi nag.
Équipe bi moom pour dire vrai nag.
Sous Pape Thiaw. Oui.
Pape Thiaw jàmbaar la, waaye sa équipe bi daa màgget de.
Ah.
Yorotoo ay xale. Li ëpp ci sa tanière gii, xoolal biñ tàmbaleeg Aliou Cissé kañ la. Football ndaw a koy def.
Aliou nag dara jaal nañ ko tey.
Waaw. Donc da ngay gis ni nous avons besoin du sang neuf.
Et pourtant manqué wuñ ko de.
Ci joueurs yi.
Genre Elimane Ndiaye gii.
Waaw, ñooñu day ñëw ñee di pousse. Da nga soxla 109 ci joueurs yi, soxla 109 ci tanière bi, soxla 109 ci fédération bi. Waaw. Yow gis nga football bi. Fédération yi, ministère du sport, bàyyil ba audit yi àgg fa.
Ah.
Waaw.
Ministère des sports.
Bàyyil ba audit bi àgg fa. Xaay foofu carnage la.
Carnage.
Je te promets, ministère boobu carnage la woon.
Ci jamonoy.
En si peu de temps Actuel ministre bi lim def ci ay réformes yu jëm ci rationaliser deniers publics yi, kenn xamul ni mu toll. Waaw.
Carnage yu laalee
Loolu mën nañ ci def émission une heure de temps, ma wax ba pare te duma ci jeexal.
Eh?
Billaahi.
Ci rationalisation.
Waaw, ci système yi niñ daan doxee ak lim ci changé, per diem yeeg lu ne.
Soo wax carnage, da ngay remonter ba ci Matar Ba wala.
Est-ce que du fa la carnage ba, est-ce que du fa la carnage ba tàmbalee?
Parce que Matar Ba la, yaa Yankhoba Diattara, Lat Diop.
Yàlla. Bàyyi, bàyyi.
Baal.
Bàyyil, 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 bàyyil. Saa yi foofu buñ fa àggee nga yéemu ci Yàlla, di nga ma ci waat.
Ndax lan? Ah.
Di nga ma ci waat. Dana am lu ma la won nga teg sa bët. En attendant audit di ci àgg.
Ci yooyu.
Waaw, dana am lu ma la wan. Xam nga wax ni yoom dana am lu ma la wan nga teg sa bët.
Waaw.
Waaw, preuve.
Ah.
Ba ci presse.
Lu wedd dul presse bi.
Ba ci presse. Waaw.
Ah oui.
Li may xet làmmantuwuma ko.
Ah, man de xam naa association de la presse sportive, association nationale.
Yenn une commandité yi di dal ci ministre yooyu yëpp dafa am lu nekk ca suuf. Moo tax président fédération bii di ñëw, moom ci digg biir moom lañ paree taxaw moom. Kàndaay bari bu ñëwee ñun leen dëpp leen, sarax leen ñu rek ngir Yàlla, moom baal nañ leen moom.
Mais gis nga ay profil yoo xam ne mën nañu peut-être épouser rupture bi ñu wootee un peu partout, ah.
Waaw. Waaw, Waaw, du 109 ak rupture.
Ci fédé bi.
Mais duma leen propagande nag, wax dëgg Yàlla, dama leen di bàyyi ñu góorgóorlu ak seen moroom yi. Waaye am na.
Ci réew mi.
Waaw, bu waaw, fii ci réew mi.
Ah.
Mais bi itam buñ ci, waaw, mais bi itam buñ ci tollee ma wax ci.
Ñu def seen preuve. D'accord.
Waaw, am na moom, am na yu baax, am na profil yu baax, waaye bëri na la, bëri na yu nëb de.
Ah.
Waaw.
Ah, baax na, nanu ko xaar ba xam comme ni nga ko waxee noonu, lii di audit yeeg lan lay feeñal ci gestion ñan.
Xajaa, sama xuloowaale xajaa, maa ngi lay nuyu, nee na ma booy def émission del tàggoo.
Del tàggu. Man de li ma ci jaaxal mooy dafa am ay tur yu ma lim rek nga waaf ci gestion ministère des sports.
Non, dama bëggul, non, dama bëggul surchargé, xam nga.
Waaw.
Waaw, mais yëf yi dafa, waaw.
Ah. Surchargé. Ñoo xam dafa am lu tegu seen kaw ba pare bëggoo tegaat leneen seen kaw.
Déjà voilà.
D'accord.
Mais buñ ci àggee nga taf sa gémmiñ. Je te promets. Football bi, sport bi, saa yi ñun fi ñu jógee daf sori.
Xanaa bàyyiwuñ benn secteur kon.
Déedéet. Kenn gisuma secteur bi ñu bàyyi. Xoolal secteur yi: énergie, foncier, sport, culture.
Culture.
Waaw. Jeunesse.
Li weesu, boo nee culture mooy li weesu li Covid bi feeñaloon.
Non, culture bi c'était du n'importe quoi. Xam nga culture ñu bari duñ koy bàyyi xel, dañ koy fàtte. Ay lobby, ay groupe boo ko téewoon rek.
Ah.
Mosuñu xeex àqu culture bi. Yow, loi portant rémunération par copie privée bi, da nga mës a dégg gars yi wax ci xolo boo leen tuddee rek ñu saboté sa live, ñu ngi saboté sama direct bi.
Copie privée.
Moom kañ armée la ñu am ñoom it ci plateforme.
Ñeen culture.
Waaw. Danaa leen tudd de. Bañ tollu ci rek, waaw.
Ah. Lan la lobby?
Waaw, bien sûr, xam nga da nga leen di fàtte. On n'en parle pas beaucoup quoi.
Copie privée kat, conseil des ministres bi mu génnee gis naa ñu ko tàcc, ay artistes yu ko tàcc ne pour la
Xam nga avant boobu, xam nga avant boobu, depuis bi ñu adopté en 2008 loi portant ci, fàtte naa ko, premier droit bi,
Waa kii, droit d'auteur.
droit d'auteur.
Kii.
Droit d'auteur la ñu ngi door a amaat.
Waaw, droit d'auteur.
Bii moo nekkoon seen demande bi gën a mag. Lu tax acteurs yi xeexuñ ko woon? Ndax dafa am lu leen jox ñu noppi.
Ak le statut de l'artiste.
Voilà. Parce que réforme yi ministre bi def dafa renforcer SODAV,
Oui.
créer ay mécanismes yuy contrôler liñ leen di verser ndax artistes yaa ngi ciy jot pour dëggal maam statut de l'artiste.
Jot.
Moo tax nee naa la Khady Diène mi ngi def réforme yu bëri sans tambour ni trompette.
Et pourtant ñuy wax ne mënuñu woon boole ministères yi.
En tout cas ministère yi ñu ko jox de mi ngi, moom mi ngi réformer.
Dafa yaatu. Culture moom.
Sport mi ngi réformer. Culture mi ngi réformer. Waaye léegi nag bu fekkee ni wër dajale sa groupe foo dem ñu topp la, loolu mooy liggéey tamit. Li ma xam ba xam ko daal mooy gis nga réew mi
Loolu ñuy woowee lobby.
Xam naa premier ministre des fois day yërëm xolu nit ñi rek, xam ne bu ko bàccee ci table bi gars yi cardiaque.
Te Cour des comptes ñëwagul.
Tàmbaay dara ñëwagut. CENTIF tamit tàmbali na.
Tàmbali.
Tijji na baal bi. Xam nga CENTIF coow li bëri na.
Oui.
Ah CENTIF, ah banque yi.
Waaw.
Pa Ousmane, est-ce que xam nga ne banque bu déclaré wu CENTIF mouvement yu suspect ci client am est menacé de sanction de la part, jeex na. Obligation la ñu am transmettre seeni rapport ñoom banques yi waa CENTIF. Ñu naan ay banques yi confidentialité, yow ban confidentialité? Dañu waxtaan. CENTIF transmettre rapport, ñu ne premier ministre ko activé Sonko.